Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant di gërëm mbokk yi nga xam ni boobaak léegi ñi ngi ñuy nemmiku ci yaram wi xaw a sutante. Di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, ndax soxlawaat nañ ko. Yaram wi ba tey dañu nekk en convalescence, mooy ñi ngi faju ba tey, des na. Grippe la nag, ñëpp ci am wàll. Di masawu it ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñi ngi tëdd ci lali hôpital yi wala ñu tëdd ci seeni kër ndax ñàkk lu leen yóbbu hôpital. Di masawu it ñi nga xam ne ñi seen loxol jotul seen ginnaaw, ñuy jànkonte ki jafe-jafe. Di masawu ñi nga xam ne tamit ñu ngi yor seenu njaboot te xëy na mu am ay gaar-gaar yu leen ca metti. Ñu ngi masawu képp ku yeewoo ci réew mi daal te nga xam ni am na luy metti ci yow te gisagoo saafaraam. Di leen xamal ne nag suñu Borom tabaraka wa taala gis na lépp, te lu mu namm mu jeex, loola dana jeex ca namu ko neexe moom. Suñu waxtaan ak yéen tey, ñu ngi koy jëmee ci suñu mbokk mu ñuy wax El Hadji Seck. El Hadji Seck dafa am benn compte TikTok bu mu am di ci wax lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale ak yar. Mu wax tomb bu am solo boo xam ne bii mooy concours général bi ñuy organiser at mu nekk ci biir réew mi, di ci jox ay prix gune yi nga xam ne ñoom lañu jàpp ne ñoo dàq jàng ci réew mi bokk. Moom nag daf ko considéré comme une farce. Farce mooy ay caaxaan. Man nag àgguma foofu, waaye xam gi ma xam mbir mi ni muy demee moom, mën naa cee àddu. Bu ngeen ko xoolee, at mu nekk ñetti école ngeen di dégg ñu jël prix yi. Su fekkee ne 10 la, juróom-ñeenti prix yi foofu la jëm. Mariama Ba, Prytanée militaire, lycée d'excellence bu Diourbel, yooyu ñooy jël. Su dee 10 prix la, juróom-ñeent ya fa lay dem. Léeg-léeg Blaise Diagne wala école yu Ndakaaru yi, am na ci ay école yuy def technique, xëy na ñooña ñoo cay seppeeku ak benn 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 ci région yi. Ci suñu jamono ñun daan nañu am ay prix concours général, parce que booba jamono lépp a tolloo daanaka. École publique yi nekkoon nañ ci condition yoo xam ne élèves yi doon nañ jàng, donte amoon na ay école d'excellence. Booba Prytanée militaire moo fi nekkoon, boobaat la ca ëppit moo ko daan jël moom itam. Loolu nag mooy kaay ñu course, waaye benn tànk ngay dawe. Munoo jël xale boo xam ne bii danga koo dugal ci condition yi gën, muy tëdd fa ko gënal, di lekk la ko gënal, di naan la ko gënal, ñu koy encadré ci njàng mi, wutal ko jàngalekat yi gën, ba pare nga ne ko kaay, bu concours jotee da ngay bokk. Loolu nag xel nangu ko moom. Kuy wax dëgg te Yàlla rek tax ñuy wax, yenuwul maanaa. Ginnaaw bi la ba Mariama Ba dikk ne def ko école d'excellence, jul jël Julbel def ko école d'excellence. Te li gën a soof ci école d'excellence yooyu, dëgg la, am na ñu fay dem ñoo xam ne ñii moom dañoo mënul ci ñoom lu bare, ndax boo woowee xale bi concours pour mu dugg ci école booba, mu am moyenne 18 wala 19, noo koy def? Waaye ku ne xam na ne am na yu ciy dugg yoo xam ni waru cee dugg. Loolu may wax nag, ku ko bëgg a weddi léegi nga ñu jox la ci ay firnde, parce que concours yooyu Nga xam ni mooy yóbbu xale yi ci école yooyu, am na yu ci nit ñi di wax. Ala kulli xaalin, Sénégal concours ci boppam rek yàgg na am problème. Sénégal concours ci école yi ñuy wut formation ci jàngale yu mag yi rek, waxatuma la ak nag école yu ndaw yooyu. Mu am nag loo xam ne lii moom la ñuy wax loi d'orientation de l'éducation nationale, définie par la loi numéro 91 22 du 16 février 1991. Benn loi la boo xam ne bii la mu wax mooy dañoo war a fexe ba bépp doomu Sénégal am éducation de qualité. Éducation de qualité mooy lan? Njàng mu jaar yoon, yar bu jaar yoon. École yii, école primaire yii ak collège yii ak lycée yii ak université yii, kan moo ci sañ a wax qualité? Kan moo sañ a wax qualité? Kan moo ci sañ a wax qualité? Wax mais où est la qualité dans tout ça? Qualité kay xëy na à la limite mi ngi desandi ci école yooyu ma leen wax léegi, Mariama Ba ak Prytanée militaire ak lycée d'excellence. Am na tax lu ñu waxoon ne ñu ngi koy créer fële ca booru Kaffrine su ma juumul. Yooyu de xam naa ne ñàkkul danañ fa def ay moyens, waaye moyens yooyu est-ce que pour doomi baadoolo yi la? Parce que mbir mi lu jara seet la, jar ko seet tantal. Loolu nag la loi bi wax de. Kon munoo créer école boo xam ne bii école d'excellence la. Waaw, dégg naa sax ku may tontu keroog naan ma même réewu tubaab yi am na fa, waaye réewu tubaab ya seeni école d'excellence mënuñu école yi nga xam ni yi ñooy école publique yi nga xam ni ñoom du école d'excellence, mënuñu leen. Ñee xëy na kay dañ caa tànn ñenn rek yóbbu leen fa. Te critère d'excellence bi, est-ce que ñu ngi koy respecté dëgg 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 dëgg? Égalité des chances mi ngi ci biir article boobu ñu wax ne l'éducation nationale doit garantir à tous les citoyens les mêmes opportunités de réussite, quel que soit leur milieu social ou leur origine géographique. Ñu ne war nañu bépp citoyen bu juddu di sénégalais ñu may la chance nga mën a am réussite ëllëg, mën a jëriñ sa bopp, jëriñ sam réew, jëriñ say mbokk, ak foo mën a juddoo nag, ci kër goo mën a juddoo, ci waaso woo mën a juddoo, ci réew moomu dëkk boo mën a juddoo ci biir Sénégal. Kon loolu lu jara seet la nag, parce que nag mënuñoo bàyyi école yi am ci yoo xam ne ay abri provisoire a nga fay am ba tey, am ci ñoo xam ne amuñu ndox, amuñu leneen ak leneen, ay douche am na ci école yu ko amagul ak yeneen ak yeneen. Ba pare nga ne da ngay créer école d'excellence, jox leen condition yépp mu mat, ak ci boo ko tegoon ci critère d'excellence doyul, doyul. Critère d'excellence doyul ci xale di ëppale moroomam lu koy yombalal am njàngam. Kon loolu lu jara seet la, te yaakaar naa ne danañu mës a toog ba waxtaan ci nag. Sama ñaareelu tomb nag conseil la bu jëm ci ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi tey. Waxoon naa ne seeni mbir dootuma ci wax lu bari ndax ëppuma leenum xel, te it bokkuma ci seen yëf ca biir ba cay wax loo xam ne lii xëy na day mel na maa leen ko gën a xam. Waaye nag citoyen sénégalais la, dénk leen li ñu yor, ñoom bokk ci ñi leen dénk li ñu yor. Li ma leen wax it laaye biir la, laaye biir nag ku ne nga ko mën a defal moom. Li ma leen di wax mooy parti politique du gagner élection. Parti politique du gagner élection. Parti politique nag mën naa jiite ay élection, bokk ci ñiy jongante. Munu koo gagner ndax ay militant am. Su fekkoon ne dañu ne nay kuy militant yi parti bi moom mooy voté, parti ba du gagner. Xëy na ay sympathisants am su ca yokkoo, te du tax ba tey mu mat, ndax am na ñoo xam ne du ñuy sympathisant, du ñuy militant. Kon kan mooy gagné? Kan mooy gagné loo? Kan mooy perte loo?
Askan wii nga xam ni mooy askanu Sénégal, ñoom ñoo lay tàllal loxo wala ñoo lay won ginnaaw. Jamono mooy toll foo xam ni ñoom askan wi ñooy yëg ni ñii nga xam ni ñoo yor ñoom ni ñu yore baaxuñu. Loolu aw askan a koy yëgal boppam. Am na nag ñu leen ci yee, di leen ko faram-fàcceel, di leen ci tegal baaraam, naan leen nii muy doxe waru ni doxe, ndax lii ak lii, ndax am na lool ñenn ci waax askan wi mën nañ koo bañ a xam bu ñu leen ko leeralalul. Kon waa parti ba ak ñeneen ak ñeneen ñooy nekk di yee askan wi ci réew mi ni mu war a doxe. Bu ko defee ñoom ñu yeewu ba xam ne nii ñu leen yorale seenum réew baaxul. Waaw, askan woowu geestu xool nag kan moo ko doy ci jële fi ñii teg fa kooka. Kon parti bu gagné élection war ngaa xam ni faloo sa bopp, say militant faluñu la, say sympathisant faluñu la. Parti bu ñàkk élection itam néew ay militant war ngaa xam ne taxul, ndax Macky Sall bi mu fi jógee moom ku ne xam na ne bari woon nay militant nag, wax dëgg Yàlla, bari sympathisant it nag. Waaye askanu Sénégal booba ñoom ñoo xool nag ginnaaw bañ leen yee, ñi ci des yeewul seen bopp, ñoo xam ni booba jamono réew mi doxul te mu ngi ne kakk kakkiiral, boole kook yeneen i jafe-jafe yoo xam ni ñu ngi woon ci guddi gu bët setagul. Ñu ne kon nañu làmbi leneen. Loolu moo fi indi ñii yor réew mi tey. Kon képp koo xam ni kii sàggan nga ba réew jóge ci say loxo, te yow Yàlla dogal ba nga bañ cee jógee bundu xataal ak xañ réew ma moo tax nga ñàkk ko, sa yaakaar waratul bari, ndax gëw ma ne réew ma danañu ñàkk jom, ngeen baal ma baat bi, ba di jëlaat seen buum di ko nosaat di la ko delloo. Loolu yaakaaruma ko, yaakaaruma ko, ndax waa réew mi fàtteeguñu li ñu Macky Sall woon fii. Kon gëw ma ne danañ ko ko joxaat. Waaye ñii fi nekkit nag, bu fekkee defuñu li ñu war a def, wala ñuy delloo si li fi Macky Sall doon def, yaakaar ji nga xam ne moom la askan wi amoon ci ñoom, buñ ko deful, nañu xaar seen bés soriwul. Nañu xaar seen bés soriwul. Àddina amul benn parti politique boo xam ne am nga doole yi mën fee nekk rek di doxal, di doxal, di doxal, di doxal, di doxal, di dem. Amérique gële, démocrate ak républicain ak xëy na yeneen i parti ñoo fa ne, waaye ñaar ñooñu ñoo ci ëpp doole. Waaye ku ci doxal ab diir, doxaloolu jaar yoon rek, faaw ñu andi keneen koo xam ne kii moo ëpp yaakaar. Bu ko defee ñoom la noonu lañ koy jokkalantee. Boo demee ci yeneen réew, am na ñu fay wax les écologistes, mooy vert yi, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñii jamono bu nekk ñooy xëccoo nguur ga. Bu ngeen demee France, am na fa ñoo xam ne ñii nationaliste lañ leen tuddee. Àgg nañu foo xam ne fii ci jamono yii ña ngay am doole, am doole goo xam ni réew ma ñoom ñooy xool politique bi nga xam ne moo gën a méngoo ak seen jamono. Kon nag li ñu leen di wax mooy la wolof ba doon wax rek: wax feesul mbuus, wax feesul mbuus. Askan wi mënees na leen a wax nag lu ne ñuy dégg, waaye li ñuy dund ñoom ñoo la ko gën a xam, ñoo gën a xamit li ngeen di posé ci ay acte, ci ay jëf. Askan waa ngi ci ne tegg seen bët. Bu ngeen leen di defaral, xam nañ ko. Bu ngeen soppee seen jamono, xam nañ ko. Yéen bu ngeen nekkee ci seen donkaasi gi ak di nguuru, askan wi xam nañ ko, dofuñu de. Ñoom askan wi ay acte positif la ñuy xaar, mais concret, ay jëf yu fës la askan wi di xaar. 2 at léegi ngeen dem ko. Ñoom dañ ci am ku wéet ak nit njegenaayam ci biir néegam, rawatina waajur yi nga xam ne dañoo yoruk njaboot uuf leen. Danañu xool ndax ñoom liñ doon lekk ci jën gën naa yomb, ndax ceeb bi wàññeeku na, ndax diwlin gi wàññeeku na, ndax suukar si wàññeeku na ci gàtt, ndax la ñu doon dépensé 2024 ak 2025 ak 2024 ak 2023, ndax loolee bi ñu dikkee 2025 dafa wàññeeku wala dafa yokku, ndax seeni doom ñi ngi am liggéey.
Loolu it danañ ko laaj seen xel, seen biir njegenaay. Ndax njàng mii mi ngi yokk, mi ngi gën a am ak jàppandal? Ndax xale yi ñu ngi jot ci seeni bourse nañ ko daan jote, bu àndul ak xeex, àndul ak di leen fital ak di leen dóor? Ndax ñi ngi faju ci hôpital, faju gu gën a yomb 2023 ak 2000 lu ko jiitu? Ndax boo demee hôpital, la nga daan dagg ticket wàññiku na? Bu wàññikoo, ndax analyse yi wàññiku nañ? Ndax garab yi ñuy fajoo mi ngi disponible? Ndax rajo yi ak scanner yi ak yeneen ak yeneen, ndax hôpital bi mi ngi yokk moom? Yooyu Sénégalais yi foofu lañ leen di juger. Duñ leen juger feneen. Dañ leen juger tamit ci Macky Sall yoroon ay nit ñu wër ko, di gundaandaat, di fontoo nit ñi, di def ay njombe, te kenn du leen joxoñ baaraam. Ndax yéen da ngeen def loolu, da ngeen ànd ak ay xaj, bukki di leen baw? Waxinu wolof laa leen wax nag, xaw ma ndax da ngeen ko dégg. Ndax da ngeen nëbb ay nit ñu nekk ci seen wet di wax ak a def lu dul noonu, di luubal, di jalgati ak di saaga nit ñeeg di leen xas ak di leen tànc? Est-ce que da ngeen am ñu mel noonu ci seen wet, ñu continuer di doxal li fi xewoon ci jamonoy Macky Sall? Foofu la leen nit ñi di xaar. Su fekkee ne nag xam ngeen seen bopp, bu ngeen wéetee yéen tam guddi ci seen biir néeg, di ngeen xam ndax loolu am na wala amul. Ndax nag kenn gënu leen a jekk ak seeni renseignements généraux ak seeni information, wër ngeen a mën a xam bi ngeen jotee ak léegi fu mbir yi toll. Liñ leen doon yéene nag ba taxoon ñu nekk ca ñun ca xeex ba di xeex la ñu mën, bi ngeen ci jotee, ñu fas yéene taxaw di leen jàppale ak suñu xalaat bu rafet. Loola moom mi ngi fi ba tey. Bu amee moo ñu gënal, ndax ñun ñoo cay jëkk a gis suñu bopp ak suñu njaboot. Waaye bu amul nag, am na fu ñu leen di xaar, ndax wolof nee na guneeg mbooye da nga koy xaar ca taatu ndaala, yàgg yàgg dana naan si. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.